Daara Al Himma loo ngeen gis noonu muy ay koowa artaalun insahabat wa aliyatun wa saxaayir ixtaraqat, muy ngeen gis koowa boobu nga xam ne moo retiré wu ak ay jumtukaay ak munitions yoo xam ne ñoo lakk. Ngeen gis ne caméra télévision Syrie bi di ko observé noonu, muy désordre boo xam ne nii ñëpp ci teg seen bët. Désordre dëgg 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 moo nekk noonu ci peggu base bi nga xam ne Russie moo fa nekkoon ci Hmeimim, ci biir retiré goo xam ne nii Russie retiré na ko. Ngeen gis noonu ay jumtukaay yu bëree bëri yu yàqu. Ngeen gis ay jumtukaay yoo xam ne nii waloori la, yoo xam ne day mel ne ñoom ñoo ko jubloo sàggane, waaye boo dee xool sax danaa baax na. Oto yu gaare noonu dox dara mel dara sikku ci, lépp nekk désordre rek moo nekk noonu ngeen gis, doy na waar. Daara Al Himma déclaration yooyu ngeen gis muy doon yàgg. Muammar Kadhafi nekkoon njël kilifa Libi moo ko waxoon, muy wax joo xam yàgg na lool, waaye nag yaakaar naa ne ku gis ni scénario yi am ci Sarxul Awsat de, yaakaar naa la nga xam ne jëm nañ ca bu ko atteindre. Nee na seen plan yi ñu plan nag mooy éliminer ak dañal Liban ak Syrie, nga xam ne Liban ak Syrie dootu am ci cartographie bi. Nga xam boobaa Turquie ak Israël boobaa ñoo frontière, waaye du caag ne réewi arab yi jëm ñoo frontière ak Israël. Waaw, Muammar Kadhafi nag nee lii ngeen gis nii malgré nag dana réussir de. Waaw, neen su amul sama dund tamit samay doom boobaa dañ fekkee. Neen sama dund gi may dund fekkee lii ma wax amut, samay doom bu fi nekkee dañ ko am, mooy su ma demee nekk fi rek loolu dana réussir. Te damay ne ñoom loolu ci loolu lañ nekk, ndax léegi Israël lam bëgg ci Liban bu ko amee Liban dootu am, lam bëgg ci Syrie bu ko amee Syrie dootu am. Moo tax dégg ngeen ci àddina bi ñu bëree bëri bu ñuy wax da ngay dégg ñu naan duñ d'accord ñu xaaj Syrie, ndax Turquie am na loo xam ne ci biir Syrie lu am solo, ay pàcc yu am solo fa guerre ba tàmbalee départ fa muy révolution bi, lu may ay Halep ak Idlib ak ay Hama ak yooyu, moom gëm na ne loolu suufam la. Léegi nag bu jëlee lii ñee jëlee loolu boobaa kon Syrie dootu nekk di am. Kon Kadhafi li mu wax lii lu mat a bàyyi xel la, waaw, lu mat a bàyyi xel la, lu am solo la. Ñuy sel tëni bi ñuy wax Pape Noël, ñoom ñi ngi participer ci benn course boo xam ne ñu ngi ko tuddee Santaraan. Santaraan boobu nga xam ne ni course annuelle la, ñu ngi koy def noonu ci mbeddi capitalu Mexique di Mexico City, ci biir ay activités spéciales yoo xam ne dañ ko defal cérémonie yi nga xam ne jëm fête de année bi, mooy fête de milad bi bu yonent Yàlla Iisaa bi jàpp ñoom, mooy fête googu lañ koy def. Mooy nag ab course boo xam ne dañ ko def ci mbedd yi, ñu sol seen yére yooyu di caaxaan nga fo rek, waaw. Daara ma loo nga gis noonu muy glace ak nees boo xam ne nii mi ngi am ci fil courant yi, nga gis ni ñu koy dañalee di jëfandikoo ay drone, mooy avion sans pilote, ci région bu ñuy wax Xinjiang ca Chine. Lii moom daa sénégalais lool, drone yi ni muy def nii di fëgg fil yi nii, foofa sedd ba fa am jigéen day wax fil courant yi nii nees baa ci nekk, moo tax drone yi di ko dindi noonu. Waaye ni ñu koy dindee moom daa technique wu dara, daa technique wu dara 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 dara, waaw, di mel ne kuy xala buy nii. Daara Al Himma loolu ngeen gis noonu muy benn ouragan, muy calmer bi wax ceddu, bàyyi na ay téeméeri téeméer yu faatu, détruire na tamit ab île bi ñuy wax Mayotte ci France. Ki nga xam ne ni mooy préfet bu île boobu, François Cassifi Biophile, nee na résultat am ñi faatu te ginnaaw li nga xam fa am te calmer li sabab ko muy ceddo boobu àgg na ci ay téeméeri téeméer yoo xam ne fedd ko na ne am na mën naa àgg ba ci ay junni junni. Nee na bokk na di jafe lool lool ba tey définir résultat yi définitif yi daan ne nangam ñoo faatu, waaw, mu war ne nangam ñoo faatu moom loolu jafe-jafe la. Moom calmer boobu tudd ceddo nag frappé na siddub penku océan Indien bi ci ñaari fan yee di ajjuma ak gaaw. Ni nga xamee frappé woon na ba tey Comore, mooy gisul xamar Comore ak Madagascar yi nga xam ay dëkkaale lañ ci île yooyu. Àgg na nag ba ci Mozambique, yéen digg Mozambique sax ma ne loolu yëpp war nañu ko indi, waaw. Ba agsi ci Afrique.
Ñii considéré ba tey île boobu tax Mayotte nga xam ni nekk ci sud penku océan Indien bi fa jàkkaarloog tefesi Afrique, mooy île bi gën a ñàkk, waaw, ci France. Waaw, tey mooy région bi gën a ñàkk ci Union européenne, moo île boobu yi moom ngi gis noonu. Kon moom la ouragan boobu frappé. Waaw, kon loolu day mel ne ci diggante Afrique ak Madagascar yooyu ak France foofu la nekk. Moo gën a ñàkk ca France, moo gën a ñàkk ca Union européenne ci île yi fa nekk. Ba noppi Yàlla ñëw def fa la fa def. Kon ñooñu moom bay xam torox nañ ba ne tott moom. Daara Alima, loolu ngeen gis noonu doon tukki bi amoon démb ci diggante roi Jordanie ak Abdou Fatah Saay Saay ak discours yi ñu fa wax. Ñaar ñi mooy ñaar ñi gën a soof ci àddina, di wax naan mënta ñàkk daa fa force ñu sauvegarde sécurité ak stabilité bu Syrie. Waaw, lu fa am leen daal jàmm la war am, te ñoom ñi ay wa am foofu ci àddina bi ñoo ko taal. Xam naa vidéo yi day bëree bëri ba kenn dugal yëpp, ndax gis nga Abdou Fatah Sisi moom daanaka moo Malik Abdullah Sani mi seen nguur moom yaakaar naa Yàlla dana ko tëral ci suuf, ndax bu dee roi Jordanie bii en tant que ab royaume say am ñu fa nekk manifester ba bañ naan printemps printemps dana fa am. Loolu boo yeexee rek mooy loolu. Waaw, loolu moom boo yeexee gannaaw Syrie moom moo ci topp, loolu moom mooy leer. Seen taxawaay ñaaw na loolu ñoom ñaar ñooñu, muy Abdou Fatah Saay Saay ak Abdullah Athani bu Jordanie. Wax nañ nag ci situation yam ci sous-région bi, waxtaan nañ ci ñoom ñaar, waaye amuñ solo daal ñoom ñaar ñëpp. Daara Alhima, lii moom léegi la am, dañoo wiise benn oto boo xam ne nii ci jumtukaay guerre yi Israël la bokk, sànni ko noonu ba mu tàkk complètement ci dëkk bi ñuy wax Bayt Furik ca penkum Nablus. Oto boobu moom yaakaar naa tàkk naa tàkkul moom amatul wax, mi ngi noonu. Yàlla na Yàlla toroxal ñu ci nekk ñëpp. Daara Alhima, roi bu Koweït ay Cheikh Mishal Al Ahmad Jabir mooy recevoir noonu ministère des affaires étrangères bu bees boobu te tudd Cheikh Abdullah Al Yahya ak yeneen chef de mission diplomatique yu bees yooyu yoo xam ne yu Koweït lañ, ak limum ci ay état yoo xam ne nii tamit defal nañ seen prêt serment ci kanamam, diggiñ daan ne dañ respecté loi ak dañ respecté amee buur bi ay dogal yi mën naa am naam. Man prêt serment moom wax dëgg Yàlla li muy jëriñ xamu ko ci fu mën a doon nag, ab réew mu mën a doon nag prêt serment, ndax ñoom buñ génnee daan ne dañ ko respecté, demee ne laa la ñuy jiital. Waaw, laa axtarimu ad dustuur wal xawaaniin, loolu daal dama lañuy giñ: uqsimu billahi laa axtarimu wala lan axtarima, uqsimu billahi lan axtarima al xawaaniin wa dustuur. Dama ñoom loolu la ñuy wax rek. Waaw, ñoom daal loolu la ñuy giñ. Waaw, giñ gi muy jëriñ giñ goo xam boo defee respecté wu di wax dara ah cam. Daara Alhima, loolu ngeen gis ba tey ministère défense bu Russie moo gaaral loolu ngeen gis. Waaw, na opération boo xam daa visé, opération boo xam ni bu précise la, boo xam ne nii ñoom ñoo ko équipe yi nga xam ne ñooy artillerie yi tudd G6 ni ñoo ko amal, G6S nga xam ne nii automatique la moteur bi. Waaw, contrôle foofu nga xam ne ay laqtukaay la ak ay équipement militaire ak ay personnel yoo xam ni force d'armée Ukraine yi ñoo nekkoon ci zone yooyu nga xam zone opération militaire la. Kon loolu ngay gis noonu, at xamul madaafi yooyu ñoo ko def, mooy équipage artillerie yi Russie yi ñoo amal opération boobu. Waaw, daara Alhima, RIA Novosti seen caméra yi jëm ñoo observé loolu ngeen gis noonu ci ay spécialistes yi yoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu autopsie wala gëstu ci kii welo bu ndaw boobu yi nga xam ne nii moom ci moom lañ jaare jëmbat wala ji benn explosion, benn explosif boo xam ne ko ji boo naa boo xam ne ko ji mu explosé, nga xam moo explosé ci mbeddi capitale bi Moscou. Ay explosé googu mu explosé nag ci la jaaree.
Ba général boobu yi ma doon wax léegi daal di faatu. Moo tax ñooñu nga xam seen xam-xam dañoo spécialisé wu ci wàllu xam qu'est-ce qu'il y a yu mel noonu, ñooy gëstu loolu noonu. Ñoom ngeen gis noonu ci vidéo boobu. Daara Alhikma, lii ci li ma doon wax léegi ci la bokk, mooy tremblement de terre boobu nga xam daa frappé dëkk boobu yi ci degré 4,7 degré, nga xam frappé na ay zone yu jege capitale boobu tund Port Vila ci Arxabil Vanuatu moo ci dëkk boobu yi ci océan Pacifique, comme ni ko commission géologique des États-Unis, mooy Hayatul Misa al géologie al amérique yi moo ko wax. Australie nag ak New Zealand déclaré na ñoom ñaar ñi nga xam ni ay dëkkandoo nañ ci dëkk ci réew moom yi, nee na ñoom danañ présenté ay aide Arxabil ci moom. Waaw, ni nga xamee ne tamit ambassade bu Russie boobu tudd na ambassadrice bu nekk foofu, nee na amul ay information daal ci ay blessé yoo xam ne nii am na ci waa Russie yi, am na fa am déet. Loolu nee na mënu koo tudd daal, xamul ba xam am nañu fa blessé wala blessé wuñ daal ci waa Russie. Waaye Amérique moom ambassade am boobu moom tëj na ko, ndax gis ngeen yàqu-yàqu ya fa nekk. Alima loolu ngeen gis noonu mooy taqrirul amaliya al askariya al yawmiya li wisaarati difaa al rusiya, rapport opération militaire quotidien yi nga xam ni ministère défense bu Russie da ko baaxoo def. Bu njëkk nag benn la daan doon, léeg-léeg nag jamono ji bi nga xamee ne attaqué nañ Kursk ba tey jii dañ ko daan def ñaari rapport. Li ngeen gis nag mooy rapport bi nga xam ne moom lañ def pour 24 heures yi. Nee nañ libéré nañ dëkk bi ñuy wax Anovka ci République Donetsk populaire. Ukraine dem perte na ci son opération boobu nga xam ne ni rassemblement force yooyu perte nañ lu mat 330 soldats ci biir 24 heures yi. Unité rassemblement Sabat defaraat nañ seen i position, dugal nañ Ukraine ci pertaange jox mën na 520 soldats ak benn char de combat. Rassemblement Sifir visé na force yu Kiev yi ci fu jege lool Alkasando Horovka ak Sinilon Kofo ak Voltosan Sik ci département bu Kharkov. Ukraine perte na fa 70 soldats. Unité rassemblement force Tisentir renforce nañ seen position, def nañ contre attaque ci 11 attaque, perte loon nañ Ukraine tamit lu mat wala lu ëpp 420 soldats. Rassemblement force Vostok wéyal nañ seen avancé ci profondeur défense bu noon bi, def nañ contre attaque ñeent ci force Ukraine yi. Ukraine perte na foofu lu mat 205 soldats ak soldat de combat. Rassemblement Dnipro visé na force Ukraine yi ci ay zone yu limu ñaar département yi di Zaporijjia ak Kherson. Ukraine perte na fa lu mat 75 soldats ak dépôt de munitions. Kon loolu mooy taqrir xamali al-askari al-yawmiya li wisaarati difa ar-rusiya ci 24 heures yi moo nekk noonu. Ñaareel ma loolu ngeen gis noonu ba tey muy spectacle yooyu ngeen gis ñu koy jaaba jonge, muy feeñal gaaral goo xam ne nii ambassade Amérique bi da ko gaar ay dégâts yu rëy rëy rëy, ginnaaw boo xam ne tremblement de terre daa am ci degré 4 7,4% wala 4 degré, waaw, 7,4 degré boo xam ne dal na ci capitale fi ñuy wax Port Vila ci république bi ñuy wax Vanuatu ci sud sow océan Pacifique. Foofee la réew moom nekk ca capitale ba, fa la ñuy xewee ca ambassade bu Amérique ba. Moo tax nag nee nañ ambassade boobu dañ ko tëj jusqu'à nouvel ordre, wa sayatimu ixlaaxu sifaara xataa ishaari aaxar, dañ ko tëj. Kon réew moom de miinu ma ko dara moom. Waaw, fan wuta fan waata fan waatu lay doon. Xam naa réew moom miinu ma ko moom, léegi ma daje moom ci kii bëriwut. Waaye nag nee nañ ca sud sow océan Pacifique foofu la nekk. Daara Alhikma lii tàmbaloon naa ci wax ci ginnaaw, te fan yi ñu ciy wax moo jeexitali yàq-yàq yooyu nga xam ni maa la te ouragan bi nga xam moom moo am amoon noonu yi ñu wax ko keddoo jaar ci ay Europe ak ci île yooyu noonu ci biir France. Mooy île boobu nekk ci France, nga xam France moo ko ci loxoom la nekk.
Te muy île bi gën a ñàkk ci Europe la ñu wax. Ouragan boo ñu ceddoo nag fa jaar. Lii nag nga gis ne ci Mozambique la. Waaw, Mozambique fa la xewee. Faat na ay bakkan yu bëri ba au moins ëpp nañ 34 ci lañ njëkkoon a wax 34. Blessé nañ lu mat tamit 319 yeneen. Waaw, comme ni nga xam ne ko agent bi nga xam mooy sécurité bi bootu ci Nations Unies. Waaw, nee nañ tamit am na ci lu tolloog 35 000 ay kër yoo xam ne nii ma ñi ngi ak yàqute daal mi ngi leen di gaar complètement, goo xam ne yàq goo xam ne kër yooyu yëpp 35 000 ay kër yoo xam ne dañoo nar a yàqu. Yenn yi dañ parcelle bi xaaj bi dana yàqu. Ginnaaw ouragan boobu yi nga xam ne bu taratar la, nga xam daa frappé réew moo di Mozambique ak ci yeneen boo Madagascar ak ruq yooyu. Kon moo nekk noonu ngeen gis, maa ngi ko ma loolu ngeen gis noonu, nga xam ni benn égyptien moo ko documenté ci jamono ji nga xam ne nii port d'avion bu Amérique boobu mi ngi romb foofu bàyyi ko canal Suez. Ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu média nag ak politiciens yi wax nañ ci. Moom ngeen gis noonu kii waa jooju noonu di ko documenté. Waaw, nga xam ne li xew foofu lépp mooy port d'avion boobu ak pourquoi mu romb fii, jaar gi mu jaar foofu, jaar gi mu jaar foofu lay wax lu ko waral. Muy port d'avion boo xam ni Amérique moo ko moom, jaar ko canal de Suez, yor drapeau Amérique. Waaw, ak waxtu fi dikk lépp lépp mën a xew, qu'est-ce qu'il y a daal, loolu mooy loolu. Kon waxambaane yi égyptien ñoo kii muy mu sëf ay avion yoo xam ne nii F-35 la. Ah, F-35 moom la sëf ci sa nga xam ne ñoo spécialisé wu ci mën a guerre lool. Waaw, moom la sëf noonu. Moom nag xam naa ni mën a yem nag naam naam naam. Waaw, ñi nga xam ñoo spécialisé wu ci analyser ci wàllu satellite yi, nga xam ni analyse bateau de guerre yi, ñoom gis nañ ko, ñoom ñoo gis loolu. Waaw, de wane ne port d'avion boobu yi nga xam daa romb canal Suez, tudd Harry Truman. Harry Truman fan yii yëpp gis muy jaar foofu. Harry Truman, ancien président bu kii. Waaw, nga xam ni moom ancien président Amérique la, moom Harry Truman. Moom lañ tuddee avion kii, port d'avion boobu yi nga xam ni mi romb foofu, sëf ay détroit bu ñuy wax Arleigh Burke, moom la sëf moom Harry Truman boobu. Nga xam mën naa frappé ay objectif yoo xam ne yu sore sore la ci suuf si, fu mën a doon mën na ko frappé moom kii. Loolu nag lépp ay muwaas faat rek la, ndax ñoom duñu wax kat dëgg. Mën naa détruire ay bateau ak sous-marin lépp mën na ko yàq moom kii boobu noonu indi. Waaw, moom nga gis na parce que direction centrale yi ci nekk ci Amérique ñoo wax ci lu bëree bëri ci avion boobu yi, indi ci ay leeral ci yu bëree bëri. Waaw, mu Harry Truman boobu ak nañ son boobu nga xam ni nag direction centrale yi Amérique yi ñoo fa nekk siège ko. Kon moom mi ngi noonu dem. Waaw, li ñu wax nag mooy ñëw gi ñëw fa, objectif mooy garantie stabilité ak sécurité internationale ñaar régions yi, mooy Moyen-Orient bi ak Europe. Waaw, kon moo nekk noonu ngeen gis avion yi ne ci kaw, mu nekk mooy port avion. Port avion bu ñu ko waxee nag mooy mel ab aéroport rek nga tabax ko mu am moteur, mooy port avion, ba noppi mën a sëf ay avion di fa décoller, di fa atterrir. Waaw, moom port avion boobu nag lancé woon ay missile ci ay position ci Sanaa ak Hodeida. Moom port d'avion yi Amérique yooyu moom lancé loola. Waaw, ngir attaques yi nga xam ne Houthis yi ñu ngi ko attaqué bateau américain yi ak objectif israélien yi. Moom ngeen gis noonu muy kii. Ñoom nag yaakaar naa ne, dama yaakaar ne xam naa ne dañoo xamul li xew rek, ndax di lii du première fois nag port d'avion yi Amérique di jaar foofu yi, wuti jóge Égypte jaar foofu jëm, ndax canal Suez sudul foofu. Waaw, te di jàppale Israël nag képp moo leen tax a jóg bëti yëpp. Waaw, ñoom nga xam ne ay saay-saay bon bon lañ. Waaw, te nag mosuñoo gis benn bateau boo xam sax na ay marchandise, sëf na ay marchandise wala ay aide jaar foofu noonu yi canal Suez wuti bande Gaza. Moom kay bateau yi sëf ay ngànnaay rek moo jaar foofu. Moo tax ñu bëri ko ñaawlu. Waaw, sëf ay munitions, sëf ay combattant ngir faat waa bande Gaza ak yaman yi nga xam ñoom. Waaw, waaye lenn luy bateau boo xam ne benn bateau doonte pepp bele la sax sëfu ko. Kon Abdou Fatah saay saay moo nekk foofu. Loolu ngay gis noonu, ministère défense bu Russie moo ko déclaré daal di ñaari lanceur de missile yi nga xam ni longue portée la, bokk ci saar bi ñuy wax To 22 M3. Nee na ñaar yooyu nga xam ne lanceur de missile lañ la longue portée, amal na ñoom ñaar benn voyage boo xam buñ plan la Ci kaw ndox yooyu nga xam ni mooy almiyaa adawliya ci géejug Baltiix. Waaw, loolu ñu doon def noonu nag, def nañ ko ci lu tolloog 5 heures de temps. Waaw, ñoom ñaar dañuy def loolu, ñu ànd ay combattants yoo xam ni ak combattant occidentaux la. Waaw, yoo xam ne ay lanceurs de missile lañ ci leen ci état bi nga xam ne lu ñu doon def ginnaaw noonu. Kon loolu ngay gis noonu, ay lanceurs de missile lañuy Russie.
Asalaamaaleykum, ginnaaw bi ma lay nuyuwaatee bu baax, di leen ziar, di leen nuyu bu baax a baax waa SM Info International. Donc fi ñu commencé information yi mooy que ni Ghana ñoom neenu adopté nañu définitivement loi anti LGBT. Neenu Ghana képp koo xamante ni jàpp nañ ka fa mu nekk góor jigéen, dinañ ko tëj 3 ans de prison ba 10 ans. Aussi tamit képp koo xamante ni da ngay def promotion, maanaam par exemple nga nekk waykat di sol, nga sol yëre LGBT, wala nga nekk influenceur, affaire yooyu, di yegg si yenn podium yi di sol yëre LGBT ak yooyu, ñooñu tamit ci peine yi la ñuy bokk. Nee na ne journal bi daal li mu xamle mooy que ni ñiy def promo, ñi koy ñiy defal promotion LGBT ak ñi nekk LGBT ñoo yem même peine. Mën nan la si tëj 3 ans ba 10 ans de prison. Ba tey bokk na ci information yi, neenu Matthew Miller, porte-parole bu département bu état américain bi, moom dafa wax ni génnee nañu 10 millions de dollars pour jox ko, maanaam pour dimbalee que ñi doon chef de opération militaire biir Syrie, ñu naan ko Ahmed Al Zahara, ñu gën ko xam ci Abu Mohamed Al Julani. Nee na États-Unis jox na ko 10 millions de dollars. Waaw, lii rek day tegtal ne day firndeel rek li ñu doon wax dès le début que ni ñii ay suqu États-Unis lañu. Ba tey bokk na ci information yi, ki nga xamante moom moo rey général Gavrilov, moom arrêté nañ ko, waa FSB ñoo xam ne lool. Moom nag buñ ko jàppee, comme ni ñu ko waxee, moom avoué ni moom moo def affaire bi, ndaxte li tax ñuy kii ko mooy que ni dafa caméra surveillance wifi moom moo ko feeñal. Moom waa ji bi muy installé exposition bi si bi mu ko exposé si bi muy exposé bombe bi lépp, caméra bi wane na benn caméra bi fi moom moo ko ne moo tax waa ji avant muy génn Russie rek ñu jàpp ko. Ba tax na nee na moom ginnaaw bi mu posé bombe bi ba général bi quitté lieu bi mu nekkoon, si la jot benn vidéo buy wane ni général bi quitté na. Si noonu si la ko activé par distance. Si noonu si la reyale général, si la rey général bi ak adjoint am. Moom nag nee na moom citoyen ouzbek boobu, Ouzbékistan boobu, nee na service secret bu Ukraine moom moo ko recruté ba pare ni dinañ la fay 100 000 dollars, dinañ la fay 100 000 dollars. Neen si noonu si lañ ko wax ni que dinañ la fay 100 millions de dollars, aussi tamit nga yóbbu la maanaam biir Europe, maanaam daal dootoo dundati Ouzbékistan, mais dañ lay yóbbu Europe ba pare jox la sa 100 millions, 100 000 dollars. 100 000 dollars nag, su ma juumul, mi ngi nekk 65 millions francs CFA, moom lañ ko fay. Ba tax na waa FSB moom ñoom nee nañu employé yu service secret yu Ukraine yi ñoom bokk nañ ci mbir mi, organisation attaque bi ñoom bokk nañ ci. Ba tax na nee na ñoom service secret yu Ukraine yi ñoom dinañ jot seen sanction bi nu mérité, dinañ leen ko jox ñoom waa Russie.
Ba tey bokk na ci information journal bii di G Économie, moom dafa xamle ni actuellement ni Ukraine perte na, maanaam li mu yore woon ci région bu Kursk, bu doon maa li mu ci jotoon a gagné lépp, 50% yi ñàkk na ko. Nee na daal 50% yi Ukraine ñàkk na ko, ba tax na nee na source boobu mi ngi ko amee benn, maanaam benn source, benn militaire ukrainien, source benn militaire ukrainien moom moo ko moo moo ko moom moo leen ko xamal que ni daal Ukraine bu fekkoon ni maanaam 100% amoon na ko li mu ko jotoon a gagné, 50% yi ñàkk na ko ci région bu Kursk. Moom ngeen gis noonu ci photo bi, comme bleu bi actuellement ni moom la ukrainien yi garde actuellement nii. Mais chemin bi ngeen di gis, chemin beeg rouge bi yëpp, waa Russie actuellement ni ñoom ñoo ko gàddu. Mais rouge bi nag en général fa la xeex ba nekk daal, fa la xeex ba nekk, rouge bi. Ba tey bokk na ci information yi, moom Evgeny Kras dafa déclaré ni nee na moom benn chef de organisation terroriste moom la jiite. Moom nag moom dafa wax ni xeexu nucléaire, maanaam Russie door nucléaire biir Ukraine, dafay nekk loo xamante ni ñoom dañ ci avantage, mooy que ni dafa bëgg a wax ni daal Russie bu dóor, nee na Russie bu dóoree nucléaire biir Ukraine, bu boobaa Chine ak Inde dañ koy won ginnaaw. Neen boobaa Chine ak Inde dina ko won ginnaaw, te day tax occidentaux yi gën a am renforcement soutien biir Ukraine. Nee na looloo tax maanaam mu bëgg guerre Russie door nucléaire biir Ukraine. Mais nee na Poutine nanguwul loolu, nanguwul dóor nucléaire, ndaxte boobu ba léegi gars yi ñoo ngi koy provoqué. Boobu ba léegi gars yi ñoo ngi koy provoqué, mais Poutine ba léegi réagirul, ndaxte ba si généralam bi ñu rey rek te mu yor wàllu nucléaire bu Russie, lépp provocation la, provocation la pour Russie réagir. Mais actuellement ni gars yi ñoo ngi koy tendre piège boo xamante yaakaar naa ni Russie du si dugg. Ba tey bokk na ci information yi, Allemagne seen ministère bi yor wàllu défense, ñu naan ko Pistorius, moom dafa déclaré ni bu fekkee jàmm am na entre Russie ak Ukraine, aussi tamit Russie d'accord ñu envoyé ay militaires maintien de la paix biir Ukraine, ñoom Allemagne pare nañu pour envoyer loolu biir Ukraine. Mais Olaf Scholz moom li mu wax dafa leer, mooy que ni seen benn militaire du dem biir Ukraine. Aussi tamit seen missile longue portée bii du Taurus boobu duñ ko mës a jox Ukraine aussi. Bien vrai que nee na ñoom mën nañ ko jàppale si wàllu kii bu mën nañ ko jàppale si lu bëri daal, si côté économie ak armement ak yooyu, mais daal lu seen missile bi du Taurus ak seen armée bi daal duñu teew biir Ukraine. Mais ministre de la défense bi nee na bu fekkee ni Russie ànd na si pour ñu yóbbu ay militaires biir Ukraine pour maintien de la paix, boobaa ñoom Allemagne dinañ ko yóbbu, waaye bu fekkee ni Russie d'accord aussi, boobaa duñ ko yóbbu. Te waxoon naa ni benn diplomatie Union européenne waxoon na ni Russie li tax mu ba léegi d'accordul mooy que ni maintien de la paix boobu nga xamante ni Donald Trump proposé na ko ak occidentaux yi, Russie dafa bañ loolu. Russie dafa bañ loolu, moo tax boobu ba léegi jaamu mënagul am. Ba tey bokk na ci information yi, moom Medvedev te mu jiite sécurité bu Russie, moom dafa xamle ni mi ngi leen di waatal ni ñoom dinañ venger wu ci seen général bi nga xamante ni rey nañ ko. Moom Medvedev loolu xamle, nee na actuellement ni dirigeant, maanaam seen dirigeant politique ak militaire yu Ukraine ñi, ñoom dinañ fay si ñooñu ginnaaw bi ñu reyee seen commandant Russie bi.
Aussi tamit xamle ne ni moom Medvedev ni Kiev actuellement ni dafay tenter pour gën a prolonger guerre bi, ne looloo tax muy def frappe yi muy def nii. Mais daal li mu xam ne daal mooy que ni dinañ fay si ñoom fay boo xamante ni fay bu jéggi dayoo lay doon. Aussi tamit nee na defete Ukraine loolu maanaam daal lu mënul ñàkk la, maanaam Ukraine fa mu am défaite malgré que li muy def yëpp fa mu am défaite. Mais nag actuellement nii li mu bëgg mooy que ni prolonger guerre bi, ndaxte ku nekk xam na ni Russie am na bu jëlee yenn étape bi, bu boobaa occidentaux yi ñoom tamit dañuy jëlaat di yéegaat beneen étape. Mais looloo tax mu wax loolu, looloo tax mu xamle ni Ukraine dafa bëgg a prolonger guerre bi, ndaxte Russie bu utiliser leneen, bu boobaa gars yi dinañ gën a déterminé wu pour jàppale leen, te bu boobaa guerre bi dafay gën a prolonger. Bien vrai que actuellement ni am nañu commencé toqi. Ba tey bokk na ci information yi, neenu Chine actuellement ni dafa interdit exportation yi minéraux yi biir États-Unis. Benn ressource bu naan benn ressource bu ñuy wax minéraux, moom Chine la daan jóge di dem États-Unis, te neen lu ëpp moom lañ daan utiliser pour di si defar ay armes américains yi. Ba tax na journal bii di South China moom dafa South China Morning moom dafa South China Morning Post dafa wax ni nee na société renseignement yu défense yu gouvernement ñoom lu si ëpp dañuy soxla produit boobu. Ba tax na aussi tamit neen société yooyu lu tollook 20 000 pièces Nvidia yi ñu utiliser ñoom waa Pentagone ak seen garde-côte américain yi, ñoom si ressource boobu lan koy defaree. Ba tax na actuellement ni ministère chinois bi yor wàllu commerce moom moo xamle lool ni ressource boobu nga xamante ni dañ ko daan yóbbu États-Unis, te États-Unis daan si defar arme ak yooyu, léegi dañ ko interdit pour ñu koy yóbbu biir États-Unis. Ku nekk xam na ne actuellement ni gars yi ñoo ngi seen guerre commerciale bi commencé nañ. Ba tax na neen ressource boobu bokk na si yi muy defar mooy que ni utile nee na bal ak câble da moom lay kii bi ressource boobu naa defar bal, dinañ si defar ay câble, aussi tamit dinañ si defar nucléaire ak dinañ si defar tamit lunette ak vision doctrine. Aussi tamit ne ressource boobu même batterie da koy defar ak véhicule électronique da koy defar. Léegi nag comme ni ma ko waxee, ministre de ko bi yor wàllu commerce bu Siin nee na désormais ressource boobu bu ko kenn interdit nañu kenn di ko jël di ko yóbbu biir États-Unis. Ba tey bokk na ci information yi, neen Donald Trump dafa déclaré ni moom invité wul Zelensky ci investir janvier. Mais aussi tamit maanaam moom li tax invité wul Zelensky mooy que ni bëggul maanaam ñu ni kii fii la far, comme moom dafay jubóole, bëggul invité kii bàyyi kii, ndaxte ku nekk xam na ni Vladimir Poutine dañ ko teg mandat d'arrêt international. Ba tax na neen actuellement ni li tax mu def loolu mooy que ni dafa bëgg waxtaan ak ñoom ñaar pour ñu mën a régler conflit Ukraine. Mais loolu tax invité wu leen. Ba tey bokk na ci information yi, France seen assemblée nationale bi, ginnaaw bi député bi ñu naan Sébastien Delogu moom, ginnaaw bi mu yëkkatee drapeau palestinien bi ci biir assemblée nationale bi, ci la jot benn lettre menace de mort. Lettre bi nag moom moo nekk noonu, ku nekk ci yéen mën na ko lire. Nee nañ ko daal ay fan lan la may daal dinañ jël sa bakkan, aussi dinañ la rey comme ni nu rey waa Gaza yi.
Ba tey bokk na ci information yi, Volodymyr Zelensky moom dafa déclaré ni ci benn interview boo xamante mi ngi ko doon def Parisien, nee na bare na ay président ak ay homme politique yu koy proposé pour mu wàññi âge soldats yi, mooy comme li ko Américains yi waxoon rek. Mais moom li mu wax mooy que ni actuellement ni guerre moderne nekkul ni force yu bëri moom moo koy guerre. Nee na guerre léegi technologie moom moo koy guerre, moom moo koy guerre ak armée. Li armée yeneen di jàppale mooy aérien yi. Ba tax na moom nee na am na ay dirigeants yuy wax pour mu wàññi âge xale yi, mobilisation yi, mais moom daal li mu xamle, li mu déclaré daal publiquement ak nee na loolu wax na ko publiquement ak privé, maanaam ñi koy doon proposé yooyu. Ba tax nee na actuellement ni cause guerre li koy guerre léegi mooy que ni drone ak armée ak artillerie ak arme longue portée. Nee na daal loolu moom mooy guerre léegi, mais nekkul ni ay nit ñu bare moom mooy tax nga gañe guerre. Ba tax na nee na lu mën a, maanaam lu mën a nekk la pour gën a yokku si wàllu technologie ak arme ak nee na sans défense aérien man nu am capacité pour di avancer. Loolu dafay nekk loo xamante lu impossible la, maanaam amuñu défense ba pare bëgg avancer, ne loolu mënul nekk, loolu lu impossible la. Nee na daal il faut que ñu am défense mën a attaquer position, seen position noonu yi. Nee na pour moom ñu sauver vie xale yi, loolu priorité la, ndaxte nee na comme ni mu ko waxee rek, nee na guerre moderne actuellement nii ay bataille la ak renseignement ak technologie. Waaw, xam naa mbokk yi foofu laa koy jeexale, di leen wax ne jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.
Su ngeen toppee maanaam vidéo bi, da ngeen ci gis ndaw soo xam ne xanaa bàjjani Mohamed Golani la war a doon bokk, bàjjani Mohamed Golani la war a doon. Ndaw soo su muuru noonu di wax, nee na moom ki Mohamed Golani ne moo ko jur, magam la. Nee na moom xamulu ko lu dul ñaari doomi jigéen. Nee na moom ñi kii xamuñu ko, xamaanuñ ko, mës ñu koo xam, bokkul ci nun. Bu waxee ne dañ ko bu adressé boppam ci ñun tamit, bokkul ci ñun. Te am na ko wax ne kii mook Eli Cohen, israélien boobu ñox Eli Cohen, ak Abu Afsin Libi ñoo bokkoon école bu ñuy jàngee. Te Abu Afsin al Libi moo di israélien bi nekkoon Libi te jiite woon xeex ba ca jiyaar ja ba nekk fa ilimaan, mujj feeñ ko wax Abu Hafsin al Libi. Eli Cohen ku ne xam ne ab israélien la, te nee nañ Abu Hafsin al Libi ak Eli Cohen ak kii ne mooy Abu Muhammad Golani ñoo bokkoon école bu ñuy jàngee. Gaa yaa ngi leen di tàmbal di seet. Am na nag ko wax ne Israël moom ni muy doxalee ci président yi addina bi, noonu lay doxalee ci guerrier addina yi, maanaam jihadiste yeeg Boko Haram ak ñi ngay gis ñëpp seeni pion la yoo xam ne ñoo ko def pour yàq diine. Waaye Abu Muhammad Golani mii daal, gaa yaa ngi koy tàmbalee ligne. Waaw, nee nañ daal, nee nañ ko daal: wax nu sa baay, wax nu sa maam, wax ñu sa maamaat, wax nu sa bàjjen, sa yumpaañ, say nijaay, say doomi baay, ci gën giir nga bokk. Ndax yow kii nga ne moom ci moom nga bokk, rakkam bu jigéen nee na xamula du sa bàjjen, moom magam ma nga tax gàddaay woon dem Angleterre. Te nee na ñaari doomi jigéen la am. Ndaw si nag nee na sax moom xalaat na ne iskadu bi magam jooju gaañoo, dañoo jël passeport mag ji, gis xool famille ñu adressé ci Abu Muhammad Golani, ndax nee na kii daal càmmeñam juru ko. Ca loolu nag man maa ngi ko doon dégg muy riim, moo taxoon mënuma wax dara ci Golani lu may ba mu ubbee Miss Égypte Syrie daal.
Tàmbale woon naa di wax, ma dégg gars yi di riim affaire yooyu, ma noppi. Xam naa nag Golani mi moom, yàlla na ko Yàlla sàmm, waaye bu dem yowut moom waxuma bu te moom mi ngi jàpp naar yi takk ci buub rek ñuy seen ndamtalu yi moom muy rey. Bu dem yowut balaa génn Syrie dina ko kuti seer, waaye daal ñu ngi koy soupçonné daal. Golani daal war nañoo waxal lu leer. Yàlla Yàlla teelu fii tam lu ki sellal.
Salaamaaleykum waa himma, lii haajil la. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nee na kii mooy lion bomb yi nga xamee ne day explosé si Kataibul Xasaam. Nee na kii ku si amoon expérience la, waa xam ne mën nañ koo tuddee gaynde bomb yi explosé. Moom nag moo shahid fële sa Tulkaram. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, gone la sax. Salaamaaleykum. Lii Cheikh Abdoulaye moo ko fi dugal, xam naa dafa xaw a jàpp. Nee na ñi nga xamee ne ay xatar lañ dëkk, nee na ñi ngi feetu ci fête nationale bi di yëkkati ay drapeau Palestine.
Asalaamualeykum waa himma. Milisiyaat yi nga xam ne ñoo bokk ci xast te ñu nekk ci dëkk bi ñu naan Talli Ousmane, dëkk boobu mi ngi nekk ci riifu Jurniya la Jarniya la moom. Nee na ñooñu ñu ngi wiise ci ay, ñi ngi ciblé di wiise di bombardé fii nga xam ne moom lañuy wax Xura Saddi Tasrin ci penk bu xal. Waaw, moom kenn ku nekk daanaka troupe yi daa dem benn dëkk. Waaw, waa daara ji, lii safara soo xam ne mi ngi tàkk ci benn véhicule. Véhicule bii nag Israël moo ko bombardé ci muxayamu tool karam.